Moo tax am na lu mat a bàyyi xel. Dama mas di waxtaan ak sama benn wëllëre, Boubacar Obey Diop. Ma ni ko man daal dafa am baat bu ma déggoon ci Senghor, ma di la laaj ñan ñoo gën a nekk complice ci affaire boobu. Ma ni ko ndax dama doon wax ak moom, mu ni ma bala ma fee jóge dinaa fi établir ay courant yu irréversible. Ma ni ko te kooku c'est extrêmement grave. Ma ni ko ñan ñoo nekk complice ci loolu? Mu ni ma man ca la bokk, mais dafa déggul affaire ba. Waaw, te wax na dëgg. Mu ni ma ndax Senghor itam dinga ko wax lëf yàkkamti tax mu génne ko te fekk ñoralu ko. Walla nga wax ko ko ba noppi mu fekk ñu amul yéene mu dégg leen ko ñu yàqu ko. Mu ni ma ba ma koy wax ci domaine politique a taxoon ma di ko wax, ak it mu limité courant yi ci ñeent, ndax bu ëppee ba ëpp kenn dootul xam fooy bay sa bopp. Waaw, ndax ndëkk su tuuti fanweeri parti kenn déggu ko. Waaw, mu ni ma moo taxoon ma ni ko courant yi nañ ko yemale ci ñeent. Mu ni ma waaye gis nga léegi jàll na sax parti yi ba dugg ci biir diine ji. Dugg na ci biir diine ji, parce que chef politique yi ñooy fal sëriñ si, ñoo leen di folli. Ñoo leen di fal, ñoo leen di folli, ndax média yi ñooy fale, ñooy folle. Waaw, loolu mooy li nekk. Soo ko bëggee di xarit, soo ko bañee di noon, leneen amul. Maa ngi koy waxtaan ak Abdou Diouf bi ñu mujjee gisee maak moom. Ma ni ko dafa mel ni tànn ministre yomb la. Waaw, ma ni ko te mën na yàq lu bare. Ma ni ko kuy tànn ministre da ngay wut homme d'état. Kuy tànn ku la neex rek, ma ni ko boobu doxul. Billaahi maa ko ko wax. Ma ni ko lu mat a bàyyi xel. Ndax soo tànnee homme d'état dana bari loo ko sant ci safaan te du ko nangu. Waaw, te Fii ngay gisee ku jàngul A wala wu B raw ci politique ki am diplôme yépp. Moo tax réew mu matawatu la. Fii ngay gisee ku jàngul A wala wu B te mën na boole chef politique yépp jaay leen ci taxawaay. Amul werante. Bërki démb rekk laa ciy waxtaan ak sama mbokk taalibe noo bokkoon daara. Ma ni ko loo yaakaar ni moo bloqué réew mi? Mu ni ma ñi dugg te bëgguñoo génn ak ñiy xaar pour ñu dugal leen. Te jàngul A, jàngul A wala B. Waaye ni mu dégg réew mi ëpp na. Mu ni ma ñi dugg te bëgguñu génn ak ñi xaar ñu dugal leen. Mu ni ma ci critique yi rekk nga koy xame. Daañu critiquer ñépp mais duñu critiquer Abdou Diouf. Mu ni moo lay won ni bay am na lu ñu bàyyi xel pour ñu dugal leen. Waaw.
MF Prod, MF Prod di chaîne bu leen di gunge ci waxtaanu mag ñi. Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sale cloche notification bi ngir ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.